Woyofal ko askan wi rek. Defe naa ne lépp lu ñu bëgg ci réew mi, bu soobee Yàlla, dinañ ci ànd ak ñoom, parce que fi mu nekk nii, xale yi nag dañ leen jox bopp ba pare. Te bañaluñ leen dara, dara, dara. Luñ ne ñëw leen ñu jàpp ci rek, ñoom it dañuy ñëw jàpp ci, parce que da ngay nekk ci kër sa baay, nga juddu, màgg, vraiment jàng, am ay lijaasa, mënoo def dara, mënoo jàpp ci dara. Loolu dafa metti ci nit, ci gor dafa metti. Mais nag am nañ yaakaar ne vraiment yaakaar moom Yàlla bu mu tas. Kon yaakaar bi ñu am ci ñoom, Yàlla na suñu Borom bi jàppale leen ba ñu réaliser li nga xamante ni moo di seen projet, seen objectif yu ñu taxawal fii ci réewum Sénégal, Asma.
Merci beaucoup, maman ak oustaz. Waxtaan wi am na solo, waaye faw nag tamit ñu dugg ci rubrique yi fa tubaarkàlla, macha Allah. Alors oustaz, quels sont les proches qui devaient leur être apparentés?
Effectivement.
Ça veut dire quoi?
Maanaam mbokk yi nga xam ni ñoom la ñu war a mën a sàmm. Mbokk.
Mbokk yi ñu war a mën a sàmm.
Mbokk yi ñu war a mën a sàmm.
D'accord, très bien.
Mbokk, xam nga mbokk dafa am solo, sàmm ko. Boo nee mbokk nag, ñëpp ay mbokk lañu. Boo ko définiree mu yaatu, mooy innamal mu'minuuna ixwa, jullit yëpp ay mbokk lañu. Mbokk nag dañ ko gën a miin ci ki nga bokkal, ki nga bokkal geño, ki nga bokkal askan. Ah, boo ko jëlee ci côté ndijaay, côté bàjjen, côté papa, yooyu yëpp ay mbokk la. Waaye boo ko yaatalee ba mu yaatu, mooy ñëpp ay mbokk lañu. Ci biir mbokk gi nag dafa am ñoo xam ni da nga war a rafetal sa diggante ak ñoom ba mu rafet, parce que kër gi mooy njëkk a baax ba pare. Fexe ba kujje du am ci biir mbokk gi, parce que Yàlla dafa fonk mbokk. Boo doo dégg ñu naan ñu ñëpp dañoo bokkoo ci Aadama ak Xawa, benn lañu. Yàlla moo bind Aadama, rocci far bi, bind ci Xawa. Ñu ni lu tax mu bind ci Xawa? Parce que dañ ko bind ci luy dund ba pare, bind ko ci faar bu dëng. Moo tax ñu naan jigéen dafa dëng, parce que ci lu dëng la jóge. Boo ko jéemee jubbanti sax damm, te damm ga mooy fase. Moo tax da ngay nangu di accepter, di muñ ndëng-ndëng yooyu nga xam ne moo nekk ci ñun. Jigéen matul, ni ko Yàlla bindee lu ko bindee. Te Yàlla nag subhanahu wa taala moo programmé kenn ku nekk ak askan ba ngay juddoo. Bu doon yaay tànnal sa bopp askan boo bëgg a juddoo, danga naan Yàlla naa juddoo fii. Kenn ku ne judd nga ci askan boo xam ni tey soo sañoon askan boobu doo ci judd. Kenn ku ne judd na ci askan boo xam ni tey yaa ngi naan Yàlla bu démb doon tayaat du ma regretter lu ma juddoo ci biir askan bi. Askan bi dàkk ci askan yi nag mooy askanu islaam. Ñu ànd bokk ndey, ànd bokk baay, bokk benn bëgg, jàppante te di suturaalante. Ñaareel ba mbokk, Asma, mbokk dafa am solo. Gis nga bu ñuy takk nit di ko xutba ca jàkka ja, bokk na ci aaya yi nga xam ne dañ koy xutba, mooy Yàlla danaan na ngeen ragal Yàlla, mais na ngeen sàmm mbokk gi, na ngeen rafetal mbokk gi. Moo tax jot na, il est temps que bu ñuy mayee nit sax ñu indi leen ci jàkka yi, teg leen ñoom ñaar ñëpp, wax leen yan devoir moo tax ngeen war a mën a ànd, ngeen nekk benn. Lu tax Yàlla boole leen pour ngeen sëy, fonder famille, fonder foyer, waaye bànneex taxul Yàlla boole leen. Sëy nag dañoo jël bànneex teg ko ci kaw, mais jaamu Yàlla la. Lu ci neex jaamu Yàlla la, lu ci naqari jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla benn neexul, julli neexul, koor neexul, nat azaka neexul, ah, aji Màkka neexul, amul benn jaamu Yàlla bu neex. Kon sëy mënul neex. Xëj na neex-neex bi booy am bu weesee lune de miel pare nga ci.
Ah oui?
Ah oui.
Bon, yem leen ci lune de miel, te boo leen demee lune de miel bu leen ñibbi.
Bu weesee lune de miel, li ma sama benn xarit di wax, nee na moom ba mu jugee lune de miel la gëj a xam luy bànneexu sëy.
Ndeysaan.
Jigéen ñu bari dañ koy yàqamti lune de miel, te pourtant yaa ngi naan lune de miel, stress ba nga cay daj sax doo ko wax kenn. Xëj na nag Yàlla subhanahu wa taala nee na bànneexu sëy tuyaaba yu bari rek. Lu sëy bi gën a neex ma gën a bind tuyaaba rek. Moo tax ñu naan di neexal sa sëy ci jaamu Yàlla la bokk. Kon ñu xam ni mbokk moo am, Yàlla boole ñaari nit ñu sëy am ay doom, mbokk dugg na. Léegi mbokk googu na rafet. Ki nga xam ne da ngaa bokk ak moom, Yàlla dogal bokkoo leen conviction, bokkoo leen gëm-gëm. Su ma nee bokkoo leen conviction, mooy nit mën naa bokk ak nit benn ween bu mu jugee te duñu bokki jikko. Ki yor jikkoy xaj, ki yor jikkoy nit. Te nit nag boo àndeek moom, bokk ak moom foo xam ne mënoo koo sànni, li nga war a def mooy dimbali ko. Nan nga koy dimbalee? Mooy ñaanal ko Yàlla. Asma, gis nga mbokk mu bon ak bëñ bu bon ñoo yem, bu dil sànni. S'il le faut dina yàq yeneen bëñ yi.
Te Yàlla bi mu naan mbokk gi rafetal leen ko, ci ku war a taxaw rafetal mbokk moo am. Bëri na fitna yu dal ci biir mbokk, mbokk ko provoqué.
Ah oui?
Billaahi, mbokk yombul de. Nekk ci biir mbokk, yoroo sa ciseau di xotti di rafetal, yombul de. Dama naan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom man daf ma yéem, parce que moom ku ko mës a def lu bon baal na la. Mais jamono jii ñu nekk, képp ku la def lu bon, boo mënee fayu fayu, parce que Yàlla moo ne nee na buñ la tooñee, soo mënee fayu fayu. Gis nga, boo nekkee ci àdduna di maslaa lu bari, dañ lay maase léegi, gas la, suul la, dëj la, jaale la, séddoo say sarax, miiras la, pare ci. Àdduna tollatul foo xam ne da ngay bàyyi ñu lay dëggaate. Àdduna dafa changé.
Dëgg la.
Nee nañ boo demee ci dëkk boo xam ni màttee fa xew, même boo màttewul, signal ba ñëpp xam ni am nga bëñ, parce que Yàlla dafa bëgg jullit bu am personnalité. Loolu nag moo lay permettre nit jox la respect. Te respect, nit ku la xool jox la respect, respect baa ngi feeñ ci sa dignité ak sa personnalité. Présence doomu aadama dafa am solo. Am na ñoo xam da nga leen di xool mais doo leen ñimee jàll benn baat, ndax dañoo am dignité, ndax dañoo am personnalité, ndaxte boo leen xoolee naw leen. Waaye am na ñoo xam ne boo leen xoolee nawadi leen. Yonent bi ñu ko njëkk a sànq ay mbokkam lañu. Abu Lahab bàyyi tëx la ci moom, mais moo ni ko doo fi waxe, boo fi waxee ñu alku. C'est parce que Yàlla dafa def ci moom loo xam ne defu ko ci ñeneen. Yàllay programme nit. Yàlla moo la def journaliste Asma. Yaa ngi taxaw di làkk tubaab. Fu ñu génn nit ñi di daanu naan tubaab yi muy làkk yi mu neexoon. Mais est-ce que tubaab yooyu nga làkk mën naa ko? Te pourtant yaa ngi koy làkk muy neex sama biir xol, di dugg sama biir xol. Ni ma koy mën a accepter ne am na koo xam ne xol bi iñaan na iñaan goo xam ni zappe Asma sax moo ko gënal mu déglu ko.
Ndaw xol bu tàng.
Moo fi ne.
Ay waay.
Looloo fi nekk. Boo ko defee da ngay dund ci situation ba xëy dee. Moo tax Yàlla ni mbokk lu mu neex neex, boo leen bokkul conviction bokkoo leen.
Ah d'accord.
Si boo leen bokkul conviction bokkoo leen. Bokkoo leen i gëm-gëm, bokkoo leen i pas-pas, àndoo leen. Yow da ngay xëy di nekk ci lu baax, kee xëy nekk ci lu bon. Te mbokk goo gis dina am koo xam ne moom mooy saraxu mbokk ko. Mooy gën a yées ci lu Yàlla bind. Moo tax Yàlla ne laa tattaxisu bitaanatan min dunikum laa yaluunakum xabaala. Te am na ñoo xam ne seen iñaan ci biir mbokk li ci gën a garaaw mooy duñ ko feeñal, duñ ko feeñal de, waaye dañ la koy nëbb. Waaye Yàlla nee ne kiñaan lu mu metti metti, poussière bi dina tasaaroo. Nit lu mu la bañ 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 bañ, fii yëg manifesté wul bañ ji, bañagu la. Parce que am na ñoo xam ni ci wax lay yem. Mais bu ñu demee ba manifesté ko nga gis ko, ci ngay comprendre que àgg na ci dimension mooy lan, wa min sharri xaasidin iza xasada. Àgg na ci dimension boobu. Léegi yematul ci wax, day yem ci di liggéey, di la sunguf, di la reen. Asma, bëri na dee yu naturelul ci àdduna yu bari. Boo gisee Yàlla ni ëllëg damay justifier bakkan yi, wa isal mawudatu suilat bi ay zambin qutilat. Bu ëllëgee bakkan yu bari dama leen di dekkal, bakkan par bakkan. Bakkan bii dañ ko sacrifier ci politique, woo ki ko sacrifier. Bakkan bii dañ ko sacrifier ci aada, woo ki ko sacrifier. Bakkan bii dañ ko sacrifier ci diine, woo ki ko sacrifier. Bakkan bu ci nekk ak nañ leen sacrifier, Yàlla teg ko, justifier ko bakkan par bakkan.
Allah.
Moo tax kuy yaakaar ni dee yépp a naturel, xamoo lu xew. Ñun àdduna dañ ciy dem te xamuñu lu xew. Moo tax may faral di wax ni jot na nag nit wut jaasi.
Ah.
Waaw Asma, jot na nit wut jaasi, jaasi boo xam ni képp ku la nar a gor gor ko. Lan mooy jaasi bi? Mooy ñaan.
Waaw. Safe you.
Mooy ñaan. Foo xamee safe you yow?
Ah, safe you am na di.
Yow fan nga xamee safe you?
Lay lay la la boo xoolee man niñ may songe te kenn daanu ma, nga xam ne nag am na lu ma làkk nag yow, tubaarkàlla. Mag ñi dañ maa dimbali.
Foo xamee safe you?
Ah, mag ñi dañ maa dimbali kat.
Nu mu commencé?
Ah, xaw ma de.
Ah, xam nga safe you mooy jaasi. Mais jaasi bi ëpp doole ci jaasi bi mooy ñaan. Mama Aïcha, Mama Aïcha, looy def ñaanal. Gis nga, bul naw sa bopp. Bis boo nawee sa bopp daanu ci kàmb, Asma.
Ça c'est vrai.
Bëri na koo xam ne naw jëfam moo ko alak. Maa nangam, maa nangam, Yàlla ne la ah, yaa naw sa bopp, xaaral ma jug seew léegi. Nit loo mënti mel, oyofal, modestal, simplal. Bu la Yàlla mayee cër ci biiru mbokk boo xam ne mayu ko kenn, maasaleel sa bopp ba mel ni suuf si danga oyof.
Te di aar sa bopp nag, te di aar sa bopp, parce que yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax nawul boppam, teewul Yàlla jox na ko arme. Yëg nga ni yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Asmatu Xadija.
Waaw.
Dañ ko njabar jàppoon na ko.
Waaw, c'est vrai.
Gëm nga ko.
Ku ko njabaroon, oustaz?
Yonent bi dañ ko njabaroon.
Cey.
Karaw gi lañ jël def ko lañ koy def.
Allah.
Yonent bi ñii nee nañ dem na ba commencé sax xamul fu mu nekk. Yàlla woo Jibril jox ko al muhawwazatayni, muy ñaari saa yoo xam ni jar na di jàng pour muslu, mooy xul a'uuzu bi rabbil falaq, xul a'uuzu bi rabbin naas. Dañ koo xeeb, waaye doy na sëkk sécurité, doy na sëkk ci gàllaaj, doy na sëkk ci ñaan. Asma, nga xëy rek ñaan falaxi ak naasi, gisuma lu lay mënal dara ci kaw suuf. Looloo ko dimbali. Ku gëmul liggéey xamoo lu xew. Yonent bi dañ ko empoisonné.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, feebar bi ko rey dañ ko empoisonné, te jigéen a ko def.
Allahu akbar.
Ca Xaybar. Moo tax ku moytul foo dem lekk, boo moytul fa ngay jaaree dootoo lekk bay laayo bi diin. Léegi-léegi nit na la invité, fekk dalay préparer pour rey la.
Waaw. Dëgg la de, yéeme na de.
Gis nga, képp ku Yàlla may nga am tur, defal très attention, xoolal lieu yi ngay fréquenté ak yi nga dul fréquenté. Yonent bi, yahuda bi dafa laaj kii lan la gën a bëgg, ñu ni ko yàpp.
Ndawal.
Ndawal. Lu mu ci gën a bëgg, ñu ni ko pooj. Mu jël pooj bi tooke ko, def ci lim ciy def. Am na koo xam ni moom ci délégation bi àndoon ak yonent bi la bokk keroog, moom dafa teel a dugal loxoom, bi mu lekkee sur le sang la dee.
Allah.
Yonent bi ñu xamal ko ni ko yàpp bii dañ ko empoisonné. Yonent bi lekk yàpp bi, mu def ko feebar.
Ndeysaan.
Fu mu toog rek ni est-ce que yàpp ba ma lekkoon ca Xaybar de mooy feeñ di def jeexital sama yaram, di ma def poson, di ma rey ndànk-ndànk. Moo tax yàpp boobu moo ko rey ba ni mu génne àdduna. Mais c'est comme yonent bi lañ def noonu, yow nga ni gëmoo gàllaaj, nga ni gëmoo sangat, nga ni gëmoo ñaan, da ngay xaru, Asma.
Wallaay dëgg, wallaay dëgg la, wallaay. Dëgg la.
Xamoo li xew.
Ah.
Si.
Kon de dee naa.
Am na ñoo xam ne duñu nelaw guddi.
Pourquoi?
Barke alxuraanul karim.
Ah, rawal.
Sénégal gii ñu nekk, ku fi bëgg a dund di nga ñeme trop, te di nga yor jaasi.
Ah.
Jaasi mooy da nga ñaan, da nga ñaan, da nga ñaanlu, da nga sang, di nga aar sa bopp, parce que Yàlla moo ni na ngeen sécuriser seen bopp. Mais bàyyi sa bopp mu mel ni ngelaw lu ñëw dugg, mais da ngay fontu.
Oustaz, dañ naan sax ku gëmul xar fufu xar fufu dana fuuf.
Xar foofu fa danaan la fuuf, Asma, yóbbu.
Yéeme na.
Mi ngi noonu, Asma. Beneen bi di des mooy mbokk gi. Yàlla dafa teel a alerté ni nañ ko sàmm, nañ ko sàmm, nañ ko sàmm, nañ ko rafetal.
Alalu Yàlla la.
Asma, ñu bari balaa ñoo mën a tas, balaa mbokk gaa mën a tasaaroo, seen baay génn àdduna wala seen yaay génn àdduna, problème miraas taxaw, ñu tasaaroo.
Mira surtout.
Kenn dootul tudd kenn.
Wallaay.
Ñu jaare fa, ñii di sungu fante, ñii di reenante.
Bari na kër yu mu tas.
Ndax lan? Koom-koomu àdduna. Alalu àdduna gi tax ñuy daw, Asma, di rey suñu bopp, fi lañ koy bàyyi. Nañ ci demee sago, nañ ci demee xel. Asma, jàng suratu takaasuru, alhaakumu takaasuru xataa zurtumul maqaabira kallaa sawfa taalamuuna.
Suma kalaas.
Yàlla nee na da ngeen xëy di daw, di daw, di daw, di daw ba ngeen xëy rek ñu tàggale.
Loolay dëgg la.
Mu jeex tàkk ak
Yàlla na yéex.
Moo tax saa yu ma xëyee dee laay njëkk xalaat.
ba ngeen xëy rek ñu tàggale.
Waaw. Yaay te saa yu xëyee di xalaat dee baax na de.
Ah
Ah, yii da ci am solo.
Dafay tax nga revoir ses priorités.
non, mais nag bu mu la teree dund.
Non, non, du ma tere dund, waaye dafay tax ma segg ni may dundee.
Non, effectivement di nga xam nga yaa ngi nii def ba mu baax, yaa ngi nii def sa greffage, macha allah, def ba mu baax.
Waaw. Ii damay def ba mu baax, oustaz. Spiritualité bi man ak Yàlla la, du man ak nit ñi.
C'est parce que moom parce que
Laay lay la laa fu may julli Yàlla di ma ko nangul, mbindeef yeggu fa.
mama Aïcha.
Yaay
Waa léegi,
Waaw.
akam maa am fulla boobu.
Fu la nag.
waa léegi, waa léegi, àdduna ku ci nekk,
Sama spiritualité yoonu kenn new si. Aha.
fu yàpp neexee lakkal lekk, fu kër neexee boo ko amee jëndal, fu voiture rafetee dawal, fu téléphone rafetee jëndal.
Waa ndawal. Ay voiture men.
Waaw, ah, voiture, oto yu rafet yi, foo ko mënee defal.
Voiture men. Waaw, voiture. Waaw, maa la ko wax.
Waaye nag bu mu la jiital, dañuy bañ alal jiital la, ndax innama amwaalakum wa awlaadakum fitnatun lakum.
Ah.
Gis nga Asma, kenn ku ne li nga nàmp moom ngay gàll.
Dëgg la.
C'est vrai.
Man alxuraan laa nàmp, moom laa xam.
Ndeysaan.
Waaw, moom moo taxit gàll nga ko de.
Macha allah.
Allah akbar, la cet.
Macha allah.
Allah akbar.
Yow daal di, yow daal doo changé, yow daal.
Ay oustaz, fu ma changé jëm.
Yaay waxal ak oustaz bu ma changé jëm.
Oustaz Bàyyi ko ci ni mu mel, bàyyi ko ci ni mu mel, muy ruube rek.
Ah, moom noo def mu ruube la moom. Mais Yàlla nee na seen alal yi ak seen doom yi ñooy seen ennemi. Premier ennemi mooy alal ak Parce que alal dafa sax ci xol.
Ak doom. Waaw, des fois ñu jaxase Moom ak
Doom dafa sax ci xol. Yàlla nee na ku moytul alal ak doom ñoo la yóbbu safara. Parce que nit ñi amatuñu sago ci xaalis.
Dëgg la de.
Nit ñi amatuñu sago ci doom. Yar sa doom. Yonent bi benn waaye dafa ñëw. Yonent bi ni képp ko am ñetti doom yu jigéen, nga yar leen yar bu baax ba ñu am jëkkër, ñooy doon sa njot ci safara. Am ni ko yaa rasulallah, ak ko am ñaar? Mu ni ko ak ko am ñaar. Am ko ni ko ak ko am benn? Mu ni ko ak ko am benn. Waaw, benn doom bu jigéen rek nga yar ko ba yar bi ñangas, ñu wutal la baaraas safara. Te àjjana ji ngay commencé dund bànneex. Àjjana mooy tool.